Bu la neexee taxaw ci mbedd mi tuur ndox, bu la neexee taxaw ci mbedd mi tifli, bu la neexee taxaw ci mbedd mi, ku dugg sa oto mu xeeñ, doo solo sol ko bu baax, nga sol sous-vêtement mu tilim.
Discipline zéro.
Yow, benn xale buy dawal bus boo xamante ni bii 60 personnes ñoo ciy nekk ci biir. Responsable bu nekk nga ci, nga sol benn sous-vêtement bu tiim, braillé ko muy lang, sa caleçon génn ci biti, sa jean wàcc ba ci suuf, nga jël oto boobu bëgg koo dawal lu ma 200 kilomètres. Mais risque gën
El Hadj Ndiaye mu ngi koy expliquer ba naan ne.
Il faut qu'on le règle, ça graine.
Téere yi nekk ci kii di tooñ noonu quoi.
Xale bu am 20 ans, 20 ans lay am bàyyi, nga xam ni caleçon bi mu sol day tilim, sous-vêtement bi mu sol day tilim, mu wàcc jean bi mu lang, moom ci bopp mu tilim, jël serviette wékkoo ko, xëcc casquette am wengal ko, yàpp 60 personnes ci ginnaaw.
Koo ci gis mu takk gàllaaj ba fees comme ni ko El Hadj Malick
Takk gàllaaj gàllaaj discipline ëpp doole gàllaaj foofu nga dëkk yooyu nag. Boo gisee ministre bi ci discours am mi ngi wax ni dafa gis benn bus, chauffeur bi ko doon dawal, bi bus bi defee stop quelque part, après bi ñu ñëwaatee ci départ, beneen chauffeur moo ñëw di dawal. Chauffeur bi jëkk di dawal toog ci wetam, nee na man ma kontaan, wax na ko ci wax ci discours Nee na ma kontaan, ma xam ni transport mu ngi am changement.
Waaw, mu ngi koy wax.
Effectivement, loolu mooy yoon, malheureusement.
Et c'est dommage.